Da koy envoyé beneen photo pour wax ko moom la quoi. Léegi mu envoyé, commencé doxaan sama yaay, sama yaay nangu fi. Mais man sama yaay dafa am ci kër, loolu lay problème bi, loolu mu gën a métti. Ah, damay toog di ko xalaat.
Sa yaay dafa am jëkkër, ana jëkkëram?
Am na jëkkëram, moo jëkkëram ñoo dëkk.
Kon daa bàyyiwaat sa papa?
Bàyyi non, temps yooyu noonu yëpp bu fekk am na jëkkër. Man bu mu bàyyee teg sama papa yàggul dara si la amaat beneen jëkkër.
Kon moom ba mu, attends, attends ma chérie, li ngay wax dafa critique. Attends, ñun comprendre xam nga moom ni mu koy expliquer moo xaw a lële. Ni mu koy expliquer moo xaw a non.
Bu fat sama bakkan parce que dafay bañ ñu xàmmee ma.
Waaw.
Ah baax daa am benn problème bu grave ma la woon a bu la war a raconter, sama yaay la concerné.
Waaw.
En fait man ba may am 17 ans laa xam sama yaay. Xaw ma ko lu yàgg quoi, mosuma kaa gis, may am 17 ans laa koy doo gisee tout. Après xam nga rek comme mosuma kaa xam, ma découvrir ko, ma ne après ma ne damay dem si moom quoi. Ma dem fa dëkk ak moom, commencé jàng école, mais temps yi ma fa, mais ba ma fa dëkkee woon noonu, moom ak sama papa dañ doon diggante quoi, dañ doon diggante di waxtaan WhatsApp. Ba di dem ba envoyé ci ay sticker, mooy sticker yu kii yooyu noonu rek, sticker yu cagan yooyu noonu rek.
Sa yaay ak sa papa.
Bi amaale waaw, te ñoom caa divorcé nag depuis man balaa sa ñoom seen divorce balaa may juddu la quoi. Moom bi ñuy divorcé fekk man sama papa, sama yaay moo may ëmb.
Ok.
Kon après sama papa moo ma téye yar ma quoi. Léegi ñoom ñaar bi doon waxtaan WhatsApp noonu, man am na yenn message yoo xam te ne xam sama yaay jàngam de yeggeewul noonu, demeewul noonu. Du mag mais jàngam soriwul.
Ok.
Am na yenn message yoo xam te ne sax ba looloo wax ma bindal ko ko. Ñuy message ante ba ma bay affaire sexe et tout.
Affaire laalante ma chérie. Affaire laalante waa.
Waa ay sticker laalante yooyu noonu.
Sa yaay moo la ne nga koy bindal message sa papa.
Waaw, am na yenn message yoo xam te ni comme sama yaay jàngam soriwul, bundukaa bi mu ne ma la la ngi bindee li ma ko koy bindal. Man dama ko doon xool, sama xol bi da doon bon, waaye mënu ma si woon dara.
Waaw.
Ensuite damaa tiit sax si li ma lay raconté lii parce que musuma kaa wax kenn, mais man affaire ba léegi daf maa métti.
Ah waaw, loolu kay doy na waar.
Ay léegi ay jours ñuy bindante pendant des jours, pendant presque ma xool ma fay nekk pendant deux ou trois fois. Sama papa da daan taal oto, sama papa du fu mu dëkk bokkul ak man ak sama yaay fu mu dëkkoon quoi.
Ok.
Da daan taal oto ba ñëw ba foofu di ko jël si. Seen premier rendez-vous ñoom ñaar sax, daal yu ma soloon man maa ko aaloon. Ay samay bot la woon yu rafet bu gis mu ne ma aal ma daal li ma dem ma ñëw. Ñoom ñaar ñuy ànd dem rendez-vous. Même damay wàññi bañ a wax dëkk bi quoi, ñu ñuy xam.
Non, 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 bul wax dëkk bi, soteel détails yi waa.
Mooy si genre dëkk yooyu, ñooy genre dëkk yooyu nga xam ne day am ay villa, ay genre plage ak yooyu noonu.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, ñu fa doon dem, dem nañ fa deux ou trois fois di gisante. Su ñëwee ma laaj ko, ma ne ko yéen ñaar yéen noo leen doon def foofu? Mu ne ma dara, dañ doon toog juste di waxtaan.
Waaw, comme wax dëgg Yàlla question bi logique na, comme ñoom ñoo la doon laajte la ñoo la doon, sa yaaya la doon wax nga messagel ko, wax dëgg Yàlla war nga kaa laaj ñoom ñaar liñ fay def. Waaw, léegi mu ne la.
Waaw, léegi mu naan ma ay non, defuñu dara, dañ doon toog waxtaan, ay man dama kaa ruus ak yooyu noonu. Ma ne ko waa baax na, ma toog xam li ma xam noppi. Après bu ñu arrêté ba kii woon seen message yooyu noonu, après ay un an après am ma doon génn ak sama benn copain nii. Yaa ngi dégg, mais sama copain boobu moom xam na sama situation maak sama yaay, te loolu yëpp fa la ko fekkoon quoi.
Tapatew leen de TikTok, tapatew leen de, tapate leen balaa ñuy signaler live bi, tapate leen. YouTube, ouh, c'est bien, continuez.
Wax dafa newoon da koy envoyé beneen photo pour wax ko moom la quoi. Léegi mu envoyé, mu commencé doxaan sama yaay, sama yaay nangu fi. Mais man sama yaay dafa am ci kër, loolu lay problème bi, loolu mu gën a métti. Ah, damay toog di ko xalaat.
Sa yaay dafa am jëkkër, ana jëkkëram?
Am na jëkkëram, moo jëkkëram ñoo dëkk.
Kon daa bàyyiwaat sa papa.
Bàyyi non, temps yooyu noonu yëpp bu fekk am na jëkkër. Man bu mu bàyyee teg sama papa yàggul dara si la amaat beneen jëkkër.
Kon moom ba mu, attends, attends ma chérie, li ngay wax dafa critique. Attends, ñun comprendre xam nga moom ni mu koy expliquer moo xaw a lële. Ni mu koy expliquer moo xaw a non. Yow da nga bëgg a wax que ne sa yaay ba muy nekkaat noonu di la envoyé loo ay mbir boobu mu ngi ci buumu sëy.
Boobu moo ngi si sëy ba am ba bu ma sëyee ak waa jooju yàgg na, parce que am na si doom boo xamante ni 4 ans laa ko magee. Xam nga kon loolu am kon sëy bi xam nga yàgg na.
Waaw.
Am na doom boo xamante ni man 4 ans, sama taaw bu ma am côté kii, côté yaay, 4 ans la magee. Man aw rek ma bokk ak ndey ak baay. Man kese laa si ñoom ñaar.
Ok.
Bu ñu envoyé message bi, fekk moom moo ngi si buubu sëyam.
Ok, léegi sa copain bi mu dem ba bàyyanteeg sa papa.
Waaw, non, ba bàyyi, non, buubu moom kii, man sama yaay bu ñu bàyyante sama papa boobu juddooguma boobu.
Non, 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 mais ba mu doon génn, xam mu ngi doon gisante waat ak sa papa, n'est-ce pas?
Ba man loolu xaw ma si dara, parce que après man sama kër maam laa nekkoon.
Mais yow du loolu ngay expliquer nii sànq ne sa yaay moo la doon wax nga envoyé ko message sa papa.
Waaw, quand yooyu nag maa ngi woon seen kër, mais après damaa jóge kër ga parce que loolu dafa maa métti woon, ma dem, après ma dem toog sama kër maam.
Waaw, moom laa lay wax, dañoo bàyyante actuellement wala yow xamoo ndax bàyyante nañ ou pas?
Bon, man xaw ma ndax ñoo ngi envoyé message, xaw ma ndax ñoo ngi.
D'accord, yow sa li xew nii da nga koo expliquer woon sa copain?
Ah.
Li xew nii da nga koo expliquer sa copain?
Waaw, temps yooyu nag, temps yooyu ñu ngi doon génn suñu relation dafa solide doon. Léegi man problème moo na am dama ko doon wax parce que moom moo nekkoon sama soutien foofu.
Waaw.
Waaw.
Ok, léegi wax nga ko sa copain, moom mu lay mu toog ba mu yàgg laaj la ba xam sa yaay mu ngi def yi muy def ba léegi. Léegi mu ne da koy testé xool moom. Léegi mu dem di doxaan sa yaay.
Xool na arrêté na lu déet. Léegi man ma ne ko waaw acca.
Nga ne?
Léegi nag mu koy ma ne moom mu ne da koy testé, mu ne ko waaw acca.
Waaw.
Essayé xool. Léegi moom mu ko doon envoyé message, mu envoyé ko message benn jour. Mu tontu ko, ñuy waxtaan, waxtaan, waxtaan. Man lu man après kii moom mu koy doxaat quoi, sama yaay nangu. Ba benn jour fekk sama yaay dafa am benn rakkam bu waroon naa sëyi. Léegi moom sama yaay man ndekete envoyé na ko affiche bi ne ko kii sama rakk bi dafa war a sëyi, ndax amoo dara nga envoyé ma pour ma kii pour ci xew bi.
Waaw.
Mu envoyé ma affiche, mu ne ko waa kii sama rakk yaay la kay. Mu ne ko kon caaxaanoo da ngay waxtaan ak moom. Mu ne barke Yàlla moo ngi nii, photo baa ngi nii, kon nan laa def ba jot si. Mu envoyé ko affiche mariage bi, fekk man affiche mariage yoroon naa ak sama téléphone parce que sama benn cousine moo ma ko envoyé woon.
C'est que histoire bi moo jaxasoo ci sama bopp bi. Histoire bi moo jaxasoo, je sais pas ba xam yéen a ngi comprendre. Man je suis plus. Affaire bi moo mélangé, je sais pas.
Man naa répété waat ba comprendre.
Non, fin bi laa comprendre, fin bi laa comprendre. Li nga wax léegi nii, je commence à me perdre man.
Dama ne dañoo mooy loolu bu xewee après un an après damaa dem sama kër maam.
Waaw.
Maa ngi doon diggante sama
Sa copain bi ba mu ko kii leen balaa TikTok di gis nga live bi lëndëm na, tapoté leen. Xam nga kaa yi la TikTok di bañ. Ah, yéen a ngi tapoté, c'est bien, mais yokku leen tapotage yi, kase leen la barak ci tapotage yi. Bu ñu coupé suñu live bi tey, tey la vendredi, franchement dañuy xaabaabal ba heure bu ñu neex. Déjà dama yéex a taal, kon nag tapoté leen. Kuti yi kaa yi la ñuy bañ ba signaler live bi pour mu tëb. Wax naa leen li ma xam nag. Wuy ma xarit, sa copain bi ba mu doxaanee sa yaay, man falaa yemoon ci kaa bi.
Waaw, sama yaay dafa nangu.
Daa nangu, waa.
Dafa nangu, waa. Léegi ñuy diggante di waxtaan, di waxtaan ay waxtaan amour et tout, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan. Fekk ma xamal sama copain bu muy envoyé sa fekk moom moo ngi woon extérieur.
Waaw.
Xam nga yoroon na numéro Sénégal bi, mais numéro extérieur bi moom la ko envoyé message, ñuy waxtaan par WhatsApp. Ñuy waxtaan, di doxaanante noonu, sama yaay nangu way tout. Ba si jour mariage rakkam bi, mu envoyé ko affiche ne ko sama rakk bi mooy mariage.
Sa yaay moo ko envoyé loolu?
Sama yaay moo ko envoyé loolu pour wax ko ne na ko genre na ko su yoree dara da ko envoyé pour mu mën a préparer pour xew bi.
Ok.
Te lu mu def noonu sama copain, même soo doon def sama papa da ko daan woo di ko daan ay man maa soxla xaalis pour mu envoyé ko ko. Léegi su ko envoyé, man xaalis du ma xam sax fu mu jaar, te man du ma ko sax yëg. Du ma ko sax yëg, da koy envoyé xaalis daal en mon nom, c'est-à-dire je ka naan man kii daa soxla dara, envoyé ko ko. Léegi comme sa papa tamit nag daan dafa da doon dox si samay bànneex. Mu ko koy envoyé, te man loolu parfois du ma ko sax yëg.
Waa léegi luy kaa bi, ma chérie?
Man en fait Dafa maa métti, damaa jaxasoo, damay toog ay guddi di ko jooy. Man sama yaay sax ma ko gisee dama ko koy xoolee, mais duma ko mën a wax.
Sa jëkkëru yaay bi moom, ban man nan la mel moom, sa jëkkëru yaay bi?
Moom kii la de, foofu la dëkk daal, si koñ bi noonu fa la.
Non, je veux dire, lan mooy caractère am? Ku tàng la, ku sedd la, ku nage la, nan la mel caractère am?
Dafa sedd moom, dafa sedd.
Looloo tax kay ma ne ko looloo tax kay.
Il se laisse trop faire, man loolu laa gis.
Waa, mais yow ma chérie, lii mënoo ci dara malheureusement, sa yaay dafa doy waar rek.
Loolu rek ba si métti nag, mënuma si dara bi su ma koy toog sama xol di bon, damay jooy bi bëgg a dee.
Ndeysaan, massa. Waaw, yi façon yaay yi de kenn bëggu koo am, wax dëgg Yàlla, gàcce la.
Yaay damay jooy bi bëgg a dee.
Waaye yow xoolal ma chérie, lenn dinaa la ko conseiller, lenn dinaa la ko conseiller, yow ak képp koo xam ne mu ngi seetaan di def li ngay def nii. Gis nga sa waajur bu defee dara, nëbbal ko ko, nëbbal ko ko, pitié, surtout sa yaay. Doy na waar lool, mais gis nga lii nii, éviter di ko raconter. Gis nga sa copain boobu du même bu la takkoon ëllëg du la respecté, yaa ngi comprendre? Parce que lii yabeel la. Man sama yaay bu bonee ba bon wala sam papa bon ba bon, iñaane naa toog xanaa sam papa génnee boppam, parce que gis nañ papa yuy def loolu. Ma cabaxalaale ci loolu, sama yoon nekk ci, waaye foog ma cabaxalaale ko. Waaw, am na papa yoo xam ne dañuy wàññi seen sutura, am na yaay yoo xamante ne tamit ñoom ñooy wàññi seen sutura. Bu sa yaay demoon ba ŋaang ba wax ko, waaw, kooku moo wàññi suturaam. Loolu bu sa yoon nekk.